Jërëjëf Alaaji, faf na ma yóbbu. Tàgguwuma ko waaye yóbbu na ma ba ma yegg.
Yow egsi nga.
Waaw, maa ngi koy Di ko ziyaara, di wax ni société man ak Alaaji sorante wuñu, ndaxte li nga wax, société ci la santé di nekk, ci la lépp nekk.
Dalal ak jàmm.
Tey société Aïssata dafa am taxaw seetlu, jotoon naa ci sax defoon ci waxtaan defar jikko. Muy taxaw seetlu boo xamante ni dañ koy seetlu ci réew mi. Muy léegi dañu seetlu ni céetal.
Céetal.
Waaw, ak jël, bu ñu nee jël soxna, ca la céetal di nekk. Sa la sëy si tamit di feeñ.
Waaw.
Mais ñu gis ni li dañ ci def benn jàngat, dépense yi léegi daf ci bari. Ñuy def dépense yu bari yoo xamante ne ni kenn du ko mun a expliquer. Ñu gis ni dépense yooyu nag parfois mun na doon ngànt ca ña bëgg a am soxna, mën na doon ngànt ca ña ñuy takk si, mën na doon ngànt ci yaayu xale bi ñuy takk, mën na doon ngànt ci waa kër xale bi takk. Ñu ne nag nañ ci def jàngat lan moo tax mu yegg foofu. Maa ngi liir rek nii ci bi may ñëw ci suba gi. Kenn kuñ may wax ni moom joxe na 28 millions la joxe pour. Waaw.
May gu jëkk.
Premier cadeau am. Waaw, dèjà nga xam ni yooyu bu ko jeunes yi di dégg wala yenn jigéen ñi, ku nekk da ngay bëgg am loolu.
Xaalis nag de amatul valeur de 28 millions. Xanaa xaalis amatul valeur xanaa.
Waaw, mais xam nga 28 millions moom boo ko joxee ñi doon joxe 1 million, danoo war a noppi wala ñu dem toogi ci.
Mbaa ñu dem wuti ko rek.
Déglu élément yi ñëw.
Ma di la wax ne ci sama xalaat, lépp ñu ngi dépendre ci mën-mën gi. Ay nit sëy nañ te dépensé ñu lu bari, ay nit sëy nañ dépensé lu bari. Loolu dépendre si loo xamante ne dañ ko imposer góor ñi, wala loo xamante ne teraanga yoo xam ne dañ koy imposer ku jigéen ki. Lépp mi ngi dépendre si mën-mën. Am ñoo xam ne bu ñuy takk jabar 100 000 la ñu yóbbu, am ñoo xam ne bu ñuy takk jabar ay 5 millions la ñu yóbbu. Kon si poos la dépendre, si poos la dépendre. Bu amee ñi nga xam ne dañuy exiger yenn somme yi nag, peut-être seen ñàkk xam la, te loolu nekkatul phénomène boo xamante ne ni mi ngi en cours. Mais takk jabar moom, wax dëgg fa Yàlla, lépp ci ku góor ki lay dépendre ak li mu yéene soxna may ko ko, ci loolu la dépendre.
Waaye gis nañ ni léegi que mariage yi dafa doon leen loo xam ne genre dafa metti, dafa metti trop. Surtout ñun ci jeunes yi tiit nañ trop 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 trop, parce que da ngay gis kenn koo xam ne day joxe benn kër 10 millions wala 5 millions, dem ba ci xew bi xale bu jigéen bi privilégié yére yu muy sol ak décoration bi ka lekk bi, te dafa nekk leen loo xam ne lu doy waar. Waaw, amaana yenn saa yi mun nga joxe sax li ngay joxe, ñu waat la ci suuf di la laajal xaalis, di la laajal pour nga dolli ci anam yooyu. Mais daal ñun jeunes yi tiit nañ trop trop trop, parce que negam affaire yi mooy ci ay 10 millions, 5 millions, bar bi dafay gën a jug, dafay gën a jëm kaw, te dafa nekk benn tendance boo xam ne lu doy waar, lu métti. Waaw, métti na trop daal. Solution bi mooy ñun jeunes yi ñoom suñu fulla ak fayda bopp, suñu fulla ak fayda bopp, parce que yow dafa mel ni comme si que genre da nga sënk li da nga sàkk ni sama lenc. Yàlla xam na ne démb rek maa ngi doon waxtaan ak sama benn xarit, ne na ko lan moo tax ñun jeunes yi mënuñu def jàllaabe, xale bu jigéen sol benn jàllaabe bu rafet, xale bu góor bi sol benn jàllaabe bu rafet, ñu def benn mariage bu simple. Léegi dañuy am tendance gis ne que genre même bu fekkee dañu def xew yu grandiose yooyu noonu, le lendemain pour ñu génne xaalis bi ñu ndékkee sax problème lay doon, te loolu du yoon, loolu du yoon. Parce que ay jamono bu ñu jëlee xaalis jox ko xale bu góor jigéen bi, xale bu jigéen bi du ma ne du xew de, mais dina jël benn xaalis, dina jël as tuut dajale ko pour am lu mu investir ëllëg. Te gis nañ ne daal yàq bi bëri na trop, mais parents yi ñooñu ci war jàppale, parents yi ñooñu ci war jàppale, bàyyi defante bi.
Aboubacry.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo Aïssata. Waaw, mbir maa ngi noonu, nee na parents yi ñoo ci war a jàpp, bàyyi defante bi. Mais defante bi moom du parents yi rek, man fépp la Sénégal léegi.
Sénégal yëpp ñooy defante. Surtout xale jigéen ñi.
Góor ñi sax Góor ñi sax dañ koy def. Da ngay gis góor gu laan na bi sama première attaque la. Waaw, xam nga yooyu yëpp wax ju tëddul fenn la. Waaw, mu man nag lu ma ci ragal boo gën a gis ma def papier bi.
Dina dem ba ëllëg dina am góor ñu bëgg soxna mu xaw a jafe.
Mu xaw a jafe pourtant.
Waaw, puisque bu nit ñi di gis
Est-ce que amul sax?
Élément bi wax na ko.
Est-ce que amul sax déjà?
Waaw, ne ñoom jig jeunes yi dañoo tiit.
Waaw.
Ndax fi mu toll nii comme ñi ngi dégg ay 5 millions, 10 millions, mu ne te baar bi day gën a yéeg.
Effectivement.
Ça veut dire que dina dem ba ëpp loolu, te ñoom lii leen tax a tiit mooy ndax ñoom dinañ am ay soxna.
Tout à fait.
Waaw, dinañ ko am de.
Te bu ñu àndul ci sëy mën nañu ànd ci leneen.
Mën nañ ànd ci leneen. Léegi nag li ma jaaxal mooy nee na ku jigéen ki sol jellaaba, moom ku góor ki sol jellaaba, lu tax mu choisir si jellaaba kay moo ma jaaxal.
Bëggee.
Na wax kay ku jigéen ki sol ndoket boog, ku góor ki sol sol kii.
Exemple rek la Da doon joxe exemple rek defe naa.
Pour affaire
Xale yi léegi de ku leen bëgg a sol loolu moom dina kii, parce que ay 7 yére, 10 yére la ñuy sol suba ba ngoon. Noonu lañ koy jàppoo. Loolu nag ku ko bëgg a def, il faut nga dépenser xaalis.
Maa ngi dégg photographe léegi boo ko fayul 300 000 jëm kaw.
Waaw.
Du la photo.
Waaw, parce que li muy ñëw di def yo loolu yëpp daanaka dafa mel ni kuy metteur en scène.
Xam nga nag.
Loolu lay nuróol, ndax da ngay def avant mariage bi dañuy def anytime, le lendemain ñu def mariage, après ñu raxas, après ñu mbaxal, après yooyu yëpp da ciy am. Moo tax man je trouve que 300 000 sax tuuti na.
Xam nga moom thème social bi dafa dugg ci, xam naa ne yëfi Baye Ayib Ndiaye la ngi di dugg, day dugg ci waajal. Da ngay wax ba sonn. Waaye day gën a, day mel ni day gën a bon. Day gën a doy waar. Xam naa bo waroom xam-xam yi delluwaat naa ci état bi. War naa def xaalis ñu lëlu jéem a seet naka lañ koy régler socialement li xew ci réew mi, ndax liy raam ci ñag bi la jëm. Li wóor mooy lii yàgg na fi ba ñuy joxe ay 100 000 francs lan la nekkoon kawteef, ñuy wax naan léegi ñu ngi joxe premier kii cadeau.
Ci premier cadeau.
200 000.
Waaw, mooy may gu njëkk gi.
300 000 nekkoon lu rëy, 500 000, 1 million, léegi ay ñu ngi ci 2 millions. Ci général laa wax, 28 millions yooyu moom beneen affaire la, waaye ñu ngi ci 2 millions, ku amul 2 millions. Léegi day tax mu loolu moo ëpp ci li waral nit ñi di dem ci géej gi, loolu moo ëpp li waral tali yi ñu encombré ko, looloo waral cag-cag, looloo waral lépp, ndax nit ñi amatuñu temps. Soo demee, li ma lay wax seet nañ ko seetlu. Soo demee ci jàngu yi, jigéen rek nga fay fekk, waxoon naa ko fii.
Dëgg la.
Doo fa fekk góor. Góor ñi amatuñu temps pour jàng, xaalis rek, parce que xaalis lañ leen laaj, gisatuñu dara. Xaalis lañ leen laaj, jaa laajuñu leen Laajuñu leen bopp.
Sociale bi.
Laajuñu leen Xam-xam,
xam-xam. Laajuñu leen xam-xam, xaalis lañ laaj.
Tout à fait.
Da ngay am 14 ans nga commencé di lay pressé.
Waaw, di la wax sa morom dañuy def Wallaay, wallaay.
Boo amee 16 ans faw nga génn kër dëkk bi. Lii nag du baax ci nun, dañuy dem ba dootuñu am ay boroomi xam-xam, ñuy wuti kay xaalis dóor rek moo fi indi dóor bu metti bi. Moo fi indi lool.
Dóor bu metti Waaw.
War na noo taxaw seetlu ci lii bu baax a baax, jël ko fii, ndax du yoon.
Mbaa du moo tax këpp kees yeeg.
Lépp moo ko lii lépp moo nu ko indi.
Blanchiment yeeg
Bari na góor yi ñu caabi féete gannaaw.
Lii lépp moo nu ko Lii lépp moo nu ko indi.
Ba matul lii. Loxo nga ca.
Lii lépp moo nu ko indi. War na noo taxaw Waaw, waroom xam-xam yi war nañu, sociologue yi danoo war a ànd ak ñeneen ñi ci des Psychologue yi ak ñeneen ñi, boroom xam-xam yi toog ci waxtaan ci, seet aw yoon lan lañ koy def.
Loxo takk jabar wala maye. Man loolu laa dañu war a toog xalaat ci.
ak média yi
Ñooñ diine yi toog wax. Ñu yore culture tam toog wax. Parce que am na loo xam ne même.
Toog wax.
Mais média tam am nañ ci wàll.
suñu culture sax kiiwuñu.
Waaw.
Surtout nouvelle technologie bi. Da ngay gis ku ñu may 50 millions mu TikTok wane li mu solo.
Man ko def ko.
Waaw, xam nga réseaux sociaux yi nag.
Naan la 23 millions laa solo.
Moo neexut a Contrôler.
Borom xaalis yi ñoo ko fi def ñoo waaw. Ñaata nga gis ku fi maye 10 millions oto nangam nangam, te xaalis ba ko yooyu dañ leen war a jàpp rek mu jeex. Jàpp leen rek mu jeex.
Day yëngal ñu bare.
Waaw, parce que réseaux sociaux yi xam nga mënoo ko contrôler.
Lépp luy yëngal société bi képp Lépp luy yëngal ab société, képp ku ko yëngal war na la, c'est-à-dire Xaalis boo ko amee war nga cee waruta mel ni man ku am xaalis warta dunde comme sama dund.
Foofu lañ koy dugal. Dañ la war a woo.
D'accord naa ci loolu. D'accord naa ci loolu. Waaye liy yëngal Luy yëngal société, liy yëngal société, képp ku ko def dana war a lijjanti.
xaalis nag.
Xam nga nag extravagance moom dafa bëri ci réew mi, waaw, surtout ci wàllu sëy yi ak ngénte yi sax léegi loolu la ñuy def.
Dafa bëri. Dem ci Man damay seetaan
Da ngay gis ngeen waajal ngénte nga def anytime.
Dañuy sànni xaalis. Sànni Dañuy def nii sànni xaalis.
Dañuy sànni. Yore ay xaalis di maye.
Waay waay.
Waaye ñooñu dañ leen war a jàpp, sëñ bi.
Ah, ñu wax na.
Même bu dee seen xaalis la, même bu dee seen xaalis la, ñoo ko liggéey, ndax danoo wanewul image bu baax ci société bi Sénégal.
Tout à fait.
Dañuy yàq société bi.
Lépp dañ ko tënk ci affaire xaalis.
Yàqkati société lañu. Dañ ko war a def.
Waaw, pression sociale boobu bokk na ci li indi problème. Baye wax na lu am solo. Da ngay gis Alaaji yor boutique am, bàyyi fi boutique bi dem jël gaal. Xam nga kooku dooni pauvreté moo tax mu
Waaw.
Déedéet.
Dañu waxante dëgg, ki bàyyi boutique De commencé woon na am teraanga même bu amul teraanga.
Waaw, am na teraanga. Am na.
Ki bàyyi ñetti machine yu ñoo ñawee, tëj ko, dem ni ñu ne la dugg na ci gaal gi. Kon yii mooy tax pression sociale yi mooy tax gars yi du ñu am temps wu lu dul lijjanti xaalis. Parce que da nga naan bu ma amul xaalis
Bu ma amul xaalis du ma am soxna.
Xam naa ci Kenn koo xam ne agent de police la, policier. Police laa wax. Jaar na ci Nicaragua dem.
Allahu akbar.
Pression bi métti na.
Pression sociale la.
Xam nga lii dafa doy waar.
Doy na waar moom, ma ne ko doy na waar.
Ah.
Am na solo Aboubacry, su fekkee da nga am loo si dolli El Hadj.
El Hadj.
El Hadj ñëwagul.
Rasta.
Aboubacar.
Ñoom El Hadj ñii nag ñoo fiy joxe ay 10 millions yeeg 20 millions.
Ñoom kan Amin.
Jeunes yi.
Waaw, bëgg naa sama sañoon may bokk ci ñu joxe 10 millions yi. Ah waaw, ko am joxe.
Waaye ñu leeral leen ne can am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem.
Amul fu mu yem.
Waaw, waaye nag ku koy def na ko mën.
Ku koy def na ko man. Jërëjëf Aboubacar.
Waaw, ñu can yàq société.
Loolu nga wax loolu nga wax noonu. Loolu nga wax noonu lu am solo la, ku koy def na ko man, ndax bëri na ci ñoo xam ne si ne fi mu toll nii mënatuñoo génn jaar fenn ngir yu mel noonu. Buñ ko jubee fu ruq boo xalaat luñ xalaat foo xalaat danañ fa dem ba da ngay gis seeni ñàkk nañ ci sax ay xarit, ñàkk nañ ci ay nit wala ay mag ngir yu mel noonu, ndax amoo ko, mënoo ko, waaye gis nga ne moo xew wala ñoo ngi koy def rek nga di ko def. Xam nga li loolu lépp boo xoolee li Baye Ousmane di wax rek, mën naa ne moo ci saafara muy lëlu delluwaat ca cosaan la, delluwaat ca commencement ba. Te loolu yi nag jàpp naa ne moom lu dul état ni mu ko waxee mënu ko, lu jafe-jafe lay doon, ndax waxkat yi ñoom ñii ñi ngi wax bañ dalee waajal kenn xamul kañ la. Yow mii ba nga dalee def defar jikko kenn xamul kañ la, ak ñeneen ak ñeneen ñi jiitu woon. Waaye nag day toll foo xam ne si ni nag moom day jar du nekkati Aboubacar, du nekkati Baye Ousmane, waaye réew mi ci boppam la ñuy waxtaanee. Mu nekk loo xam si ne day tegu ci ab raay, tegu ci yoon woo xam ne si ne ñëpp danañ xam ne kat lii mooy yoon, lii mooy raay bi, lii mooy yoon wi. Waaye daal ëpp na tey, jéggi na dayoo, ni ko Aïssa waxee fi mu toll nii. Daanaka photographe yooyu noonu fi boo xoolee réew mi ñëpp ay photokat lañ, ndax jàpp fi mu toll nii foofu rek a gën a dox.
Photo filmé loolu rek.
Foo xool gisub logo bu bees. Nangam photo, nangam production, mi ngoog loolu lu leen xalaat loo xalaat loolu noonu la ñuy tuddee. Te ndax foofu rek a dox, te boo demoon ci matériel yi nga xam ne si ne moom Gis nga matériel yi nga xam si ne moom la ñuy utiliser.
fotowul fotowuloo.
Mooy yooyu yu mel ni genre yi parasol ak yu mel noonu. Wala lampe yeeg yooyu. Bala ca gën a seer kenn xamul nu mu toll. Te dañ koy jënd bu baax, ndax lan ñi ngi koy am.
Xam nañ ne dañuy dinañ leen woo fay leen.
Parce que Loolu lañ leen di fay.
Te ñoom bu leeree sax.
Te la xewoon sax xewatul, muy ay album yoo xam si ne da nga mën a am gan jël ko di ko jox nii, buñ la xasee photo fi mu toll nii sa téléphone lañ la koy envoyé, pare nga ca.
Waaw.
Maanaam ñoom sax amatuñu frais yoo xam ne si ne mën nga ne lii ay frais la yoo xam si ne après dana dikkaat. Ndax lépp médiatisé nañ ko, lépp léegi mi ngi ci téléphone yi, et comme ça noonu lay doxee.
Waaye parce que ñi ëpp sax ci ñiy def loolu ñooy ñi yox nga xam ne dañoo yor câble yi, dañ la koy tegal ci câble bi. Mu dem fu nekk, après ñu seet ko ci télévision bi yu demee noonu. Waaye lu mu ci mënti doon nun.
Mais nag li ma si loi bi moom de mi ngi fi de, boobu ba léegi mi ngi fi depuis 67 boobu ñun sax judd.
Waaw, loi baa ngi fi.
Loi baa ngi fi.
Mu ne ko loi baa ngi fi de. Wax dëgg, pour dépense excessive yi nga xam ne moom lañ def ci cérémonie familiale.
Waaw, ci cérémonie familiale loi baa ngi fi ba léegi.
En tout cas tiktokeur yi ñoo ràngati booy yëpp, ñoom ñoo leen ràngati. Da ngay gis diw def na nangam, diw def na nangam, loolu rek la kër yi di wax.
Te mel na ni nag réglementé bi nga xam si ne ñoo ngi ko doon def, xëy na Aïssa jàll na ko sax ci, waaye ci actualité semaine bi ay passé la bokkoon, muy média yi nga xam si ne reconnaître nañ leen. Waaye boolewuñ ci ñooñu TikTok bi. Te TikTok bi au moins bu fekkente ne mën nañ ne Non, Aïssa, bu fekkente ne même réseau social la boo xam si ne mënoo koo contrôler, war nañoo mën ne ku àgg même nombre d'abonnés bii nga xam si ne am na ci nangami nit yoo xam ne dañ lay suivre, boobaa mu bokk ci ña nga xam ne dañ leen di contrôler wala da ngay fay.
TikTok bi mënoo ko contrôler. Fay kan? Sénégal. TikTok Sénégal moom ko amu ci dara.
Attends.
État bi dëkk bi nga nekk.
Mais Mais contrôler
dafa kii. ñu ne la teg nañ la taxe sangam.
Wala même bu dul loolu ñu mën
Loolu mën na nekk.
Cybercriminalité.
Parce que même États-Unis bëggoon nañu contrôler TikTok, jënd ko, mais kii dafa bañ.
Chinois yi.
Chinois yi dañu bañ, moo tax léegi ñoom États-Unis dañ ko bannir ci seen réew.
Non. Non, Aïssa, côté bi ma gën a waxee mooy xam nga ay dafa am ay nombre d'abonnés.
Dëkk yu
Xam nga par exemple am Ibrahima Cissé moo xam si ne amagul sax 1000 abonnés, yombut a contrôler, yombut a teggi, mais am na ci ñoo xam si ne ñi ngi fii nii ay am nañ plus de 5 millions d'abonnés yoo xam si ne ñoo ngi leen di Léegi mën nañu à partir de 1 million d'abonnés.
Mun nga leen contrôler.
Ku ci def lii wala ku ci def léeg-léeg, bu boobaa même bu loo mën a def ba am nombre bi ngay am itam, am na fooy àgg moom.
Da ngay bokk ci ñi nga xam si dañ leen di contrôler.
Mun nañ waxtaan ak waa TikTok sax.
Parce que forcément bu boobaa lu méngoo wut ak réew mi doo ko fi def.
Waxtaan ak chinois yi.
Waaw, chinois yi mun nañ waxtaan ak
Chinois yi
Ñoom moom dañoo xaw a sévère.
Dañoo xaw a kii.
Non, mun nga waxtaan ak ñoom ñu ne la nga ne leen man sama dëkk su ñoom gisoo am na réseaux sociaux yoo xam ne du dugg seen dëkk.
contrôler
Ñoom di loolu dañ ko def seen dëkk.
Waaw, lenn rek la Sénégal mën a def comme li États-Unis def.
TikTok amu fa. TikTok amu fa, ci noonu rek la am. Seen TikTok bopp non, maanaam nun sunu TikTok yii ñuy kii du dugg foofu, seen TikTok dëkk rek nga xam dañ koy mën a contrôler.
Dañ koy mën a
Nun tam mën nañ ko de. Nun tam mënoon nañ ko. Yëfi Sénégal dong di dugg Sénégal nga xam dañuy contrôler sunu
En tout cas yàq gi bari na. Te lii boo bëggee liggéey ba sonn def ko ci xew. Yaayu xale bi indi 3 millions, yow nga joxe 2 millions. Parfois nga dugg ci kër Aïssata goo xamante ni booy ci terrasse bi la ñuy fanaan ndax kër gu xat. 5 millions yooyu mënoon na espace.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Booy am fuñ tëdd. Oui.
Waaw, mais danoo yóbbu nag baar bi ba
Dëgg Yàlla, yàq
Oui.
amatoo mbañ, il faut que nga def
Il faut nga def ko, boo ko def boo ko deful Boo ko deful doo mën a génn.
Waaw, loolu la pression sociale bi. Tey ku nekk yaa ngi naan bu ma ko Nuñ may wax. Waaw, mais nag loolu moo dul yoon.
Aja.
Yàlla baax na.
Kay mu nga nuy wax.
Waaw, dafa mel ni mu ngi de koo bëgg a dugal Ousmane, Baye Ousmane.
Waaw, day mel ne mooy waaj a ñëw de.
Ah, kii.
Wala Baye, waaw, wala ah kon Baye Ousmane la.
Baye Ousmane la.
Baye Ousmane, waaw.
Tàmbali na fette su.